Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat ñaan leen jàmm ci Guyaar TV. Tey la vendredi 2 mai 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañu koy door rek mbirum Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng. Ñu ne nag dindi nañu li seen mbalaanu kiiraay, heure bu leen yoon soxla man leen a jëli. Ginnaaw bi wax député yi doon nañ ko woote tey jii nag, ci lu yàggul dara daal la ñu dindi ñaari député yi nga xam ci daal jàpp nañ am na xaalis buñ leen di toppee te ay député lañu woon. Tey jii nag ci la député yi dajee, bi ñu dajee nag ci la ñu dindi seen mbalaanu kiiraay nga xam ne daal heure bu leen yoon soxla dana leen mën a jël si. Mbirum trafic de drogue la ñuy waxtaanee. Ñu ne daal sûreté urbaine bu Dakar nag interpellé na ñaari nit yoo xamante ni ci daal ñu ngi yoroon 127 cornet de chanvre indien. Nii daal la ko à 221 nit xam ne ñu ne daal ñooñu daal sûreté urbaine ñoom ñoo leen jàpp, ñaar nit ñoo xam ci daal 127 cornet chanvre indien, maanaam yamba lañ leen jàppee. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dañu ci yeneen xibaar ci Guyaar TV. Di leen ñaan ngeen abonné tey partage tey seen suñu vidéo. Asalaamaaleykum.